Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu Sénégal gépp, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, di wax ci li nga xam ne moo lëmbe àdduna bi, muy coronavirus bi nga xam ni balaa la bu wàcc ci àdduna bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ni mooy borom kàttan gi, mooy borom yërmande ji, mu jële ko ci àdduna bépp ba ñëpp amaat jàmm, ñëpp delluwaat seen yitte. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko defal. Waaye ñu ciy wax ci yërmande rek ak ndimbal ak labirante ci suñu digganteeg fii ñu nekk di waa Sénégal ak Sénégalais yi nga xam ne ñu nga bitim réew. Mooy ki nga xam ne moom moo jiite réew mi di président Macky Sall, tëj jàkka yi ak jumaa yi ak daara yi, kooku du solution. Ndax bu leen fàtte ni ab jullit bu jaaxlee dafa war a dellu ci alxuraan, dafa war a dellu ci ñaan, te ñun ñaan rek lañ am, te réew mi nee nañ 90%, 95% yëpp ay jullit lañ. Kon danoo war a ubbi jàkk yi, ubbi jumaa yi, jël ci ay matuwaay, jàngalekati alxuraan yi ak jàngkati alxuraan yi ñu toog jàng alxuraan, def ay salaatu ala nabi, jàng mbindum ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul li nga xam ne mooy sifa yi tawat ji, ñu ñaan ci kàttanu Yàlla yërmandeem mu jóge fi. Président Macky Sall, ñu ngi lay lancer appel ci yërmande Yàlla, mooy yow ak sa gouvernement ak ñi nga sañ, ñi la sañ, ñi nga jege ak ñi nga sañ, ñu jóg leen, ñu jóg ngeen dem ci ki nga xam ne moom moo fi représenté Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci kaw suuf, muy Serigne Mountakha Mbacké. Tëj jumaa yi ak jàkka yi, loolu du xalaat. Def ngeen ko, waaye du xalaat. Boo fa demoon tàllal say loxo, jël tawat jëg lépp, jël ko dugal ko ci noppab Serigne Mountakha, li ma wir te wóor mooy tawat ji dana fi jóge ak nu mu fi jógee, parce que ki nga xam ne mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul amul dara lu ko ñeme, te lépp loo xam ni luy defar la bind na bàyyi ko fi, lépp lu fi jële lu yàq bind na bàyyi ko fi. Jëmmi nit ki bu demee bani wallahu yansurni wal xalbu tabbaxuni fil bahri wal bahri saanafan bilaa dararin, njëriñ lu ënd ak lor Serigne Touba doon ko te jógu fi. Am dëkk bu mel ni Touba, am ko fa togal ku mel ni Serigne Mountakha ci yërmande ja ak laabir ga ak jaamu Yàlla ga ak njàng ma ak dal ga, kooku da ngeen di takku jaajuwaat dem ci Serigne Mountakha, toog ak moom ngir Yàlla mu jële fi yëf yi, te ngeen bañ a déglu kenn. Lii saafara jàngoro ji ma nga Touba, te ku tedd ki moo ko yor te jox na ko Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Loolu lan war a def. Du caagi ni danga koy wax ngir da nga farfee wul faroo fii, danga koy wax ngir li nga ci leex yi, li nu yëg ak li nu xam ak li nu gis mooy li koy faj. Bu ngeen ko yëgee ak bu ngeen ko yëgut, bu ngeen ko xamee bu ngeen ko xamut, Touba lay bàyyi ko. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, jërëjëf.